Wër réew mi.
Waaw.
Ana lan ngay indi ci précision par rapport ak loolu?
Waaw, Fary, man dama am naqar. Bu dee ba ngaa dégg dëgg rek, naqar dëgg laa am. Waaw, fan yi moom maa ngi dund naqar.
Massa.
Waaye maa ngi ñaan Yàlla sama borom. Yàlla na Yàlla régler situation bi.
Amiin ya rabbi.
Comme ni ko Imam Assane waxee. Ñi dem ba nga xam ne jafe-jafe yëpp, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Amiin ya rabbi, amiin.
Suñu borom dafa yor ay dogalam. Te programme am nit du ko changer.
Dëgg la.
Waaw, nañ ko nangu te ñaan ko mu teggi. Parce que yëpp ay xeeti nattu la yoo xam ne Yàlla da koy nattu ay jaamam, da koy natt réew.
Dëgg la.
Foofu la ñu toll. Xam nga, mbir mi boo balaa ngay xam naqar wi dëgg-dëgg, nga nekk tukkikat, nekk bitim réew. Waaw, nga xool bi régime bi ñëwee, fi ñu àddina teg, africain yi fi ñu teg. Waaw. Pastef dañu daan def manifestation, yeneen nationalité yi di ñëw.
Billaahi.
Si.
Waaw, ay Malien, Burkinabé, Ivoirien.
Ñu bëri dañ daan ñëw.
Di ñëw, di ñëw.
Ndeysaan.
Di ñëw di participer partout.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ñoom anta ñoom dañu jàpp ne yëf yi seen yëf la.
Yëf africain la.
Ay africain. Waaw, di participer ci manifestation yi.
Bien sûr, bien sûr.
Ñu jàpp ne Sénégal mooy royukaay bi. Waaw, leadership bi Sénégal moo ko yor.
C'est vrai.
Waaw, loolu en tant que sénégalais da ngay bëgg, da ngay am yaakaar. Tey boo gisee yenn mbir yi di am, nga xalaat fi la nit ñi teg ak mbir yi ni mu tëddee nii, doo am lu la neex.
Ndeysaan.
Waaw, naqar bii nag moom la ñuy dund.
Dëgg la.
Waaw, waaye dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye wa kafa allahu almuminina alqital. Waaw, wa kafa allahu almuminina alqital, wa kafa allahu almuminina alqital. Waaw, yal na Yàlla defar lépp.
Amiin ya rabbi.
Delloo si xel yi.
Amiin.
Amiin ya rabbi.
Delloo si sago yi. Waaw, waxu jàmm bu jaaxle. Waxu jàmm bu jaaxle.
Ndeysaan.
Waaw, jàmm bu lot.
Ndeysaan.
Moom laay waxee fi ñu toll nii.
Dëgg la, ça se sent.
Waaw, di ko jëmale ci sama borom.
Ndeysaan.
Di ñaan rek, yal na Yàlla delloo si jàmm.
Amiin ya rabbi.
Ba nga xam ne.
Amiin. Imaam ayca, mu ngi noonu, ndeysaan. Xam naa ne tolluwaay kepp la. Tolluwaay kepp la, te xam naa ni itam mbir la moo xamante ni du neex ci xol, ndaxte sénégalais yi, comme on a l'habitude de le dire, fii leen mbir mi toll, kii di Sonko, kii di Diomaye, amaana toll nañ foo xamante ni sénégalais yi ñoom sax ils n'ont pas conscience de ça. Te lu ci mel xéewali kepp la, waaye itamit day wane cofeel gi nga xamante ni rek toll nañu ko ci sénégalais yi, rawatina kilifa yi nga xamante ni yàgg nañu ànd ak ñoom di leen ñaanal. Ba tax na rek dañuy masawu ñëpp, te itam di jégalu ñëpp, te itam li leer te wóor mooy ñaan yi ñuy ñaan Yàlla du ko neenal. Man day am naa ci yaakaar, te xam naa ni tôt ou tard bu soobee suñu borom moom mi nga xamante ni mooy rabbi samawati wal ardi, li nga xam ne mooy jàmm dina ko delloo ci réew mi, te ñu ñaan ko.
Waaw, Fary, boo xoolee yëf yi ci côté bu nekk, da ngay am naqar bu xóot.
Wallaahi, dëgg la.
Parce que ñun ñi, ñun ñaar ñi jàkkaarloo nii, suñu rakk dañ koo rey.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Moussa Dramé.
Waaw, suñu rakk ci ñi faatu ci la bokk.
Njëkk a faatu kay.
Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Waaw. Te deful dara.
Ndeysaan.
Alquran jàng mokkal, yaakaaru baayam.
Ndeysaan.
Dégg nga, ñun ñëpp ñu koy tiitaroo. Waaw, ñii nii, ñii mook ñii ñoo ko yore. Ay seeni rakk la.
Ndeysaan.
Kooku tey faatu, keneen ay dizaine faatu.
Wallaahi, alquran.
Ndeysaan, wallaahi.
Léegi bu nu ñëwee ba toll ci situation bi, dégg nga, ñuy wax ay daadaa.
Wallaahi.
Wax dëgg Yàlla neexul ci xol.
Dëgg la.
Waaw, moo tax président Bachir na bàyyi xel martyr yi.
Dëgg la.
Waaw, gis nga martyr yi, feeg yaa ngi teg jël sa bët teg ko ci ñoom, doo def calcul politique.
Mukk.
Ñeneen ñi sañ a def calcul politique, yéen bokku leen ci.
Wallaahi.
Parce que deret jee tax.
Wallaahi.
Bakkan yi tuuru moo tax.
Bëri na lool.
Dégg nga, ba léegi am na ñuy faju.
Waaw.
Am na ñoo xam ne laago giir gi dund lañ ci jëlee.
Ndeysaan.
Loolu boo ko xalaatee, wax dëgg Yàlla, ku la woo ci yenn yi doo ko wuyu.
Ñu ci xam bari nañ trop.
Wallaahi, dëgg la.
Waaw, doo ko wuyu. Moo tax nañu delloo si xel martyr yi. Man daal martyr foog naa ne ñoom bu ñu ko bàyyee xel dëgg niñ ko war a bàyyee xel, dinañ bàyyi seeni bëgg-bëgg.
War nañ leen.
Wallaahi.
Dëgg la.
Waaw, boobu kese laa wax nag, waxuma yeneen yi nag, mais martyr yi kese.
Wallaahi.
Bu ñu leen bàyyee xel, dinañ delloo si seen xel.
Looloy dëgg.
Waaw.
Looloy dëgg.
Histoire nag mu ngi taxaw. Histoire mu ngi taxaw te day bind.
Billaahi.
Te du yërëm. Alaaji Assane, mandat 5 ans la.
5 at.
Waaw.
Du dara de, bariwul de.
5 at jarul dara.
Wallaahi.
Du dara, jarul jaay sa ngor, jarul jaay sa diine. Waaw, jaru ko.
Jaru ko.
5 ans dafa gàtt, dafa tuuti.
Jeex na.
Bu tey boo fexe woon ba am deuxième mandat, 10 at lan lay tekki? Lan la la histoire di bindal ci 10 at?
Dara.
Mandat yi noo ko amee, dégg nga?
Woy wa du rafet.
Donc yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Man bëgguma dara ci ni ñuy doxalee.
Dëgg la.
Waaw, parce que man wax dëgg Yàlla, diggante Jomaay ak Sonko, ñun xamuñu Jomaay.
Dëgg la.
Waaw. Sonko lañ xam.
Dëgg la.
Waaw. Tey dama moom laa ko wax keroog, ma ne premier responsable lu xew Sonko la.
Waaw, mooy responsable.
Waaw.
Ndax boo ko tànnoon.
Waaw, parce que yal na ko Yàlla dimbale, mu bañ a am gàcce.
Amiin yaa.
Waaye ñun moom lañ xam. Moo joxe ndigal.
Sénégal yëpp kay.
Waaw, donc kon moom mooy responsable bi.
Dëgg la.
Bu baaxee moom la, bu bonee it moom la.
Dëgg la.
Waaye yal na Yàlla dimbale ñu, ñu xel yi dellu si.
Amiin yaa.
Waaw, xel yi dellu si ba projet bi, révolution bi delluwaat place am.
Amiin yaa.
Parce que révolution buy dox la. Bon, bu dee da nga ko xóotal nag jàngat.
Dëgg la.
Parce que yii ma wax yëpp, peut-être nit ñi tey seen xol dafa jeex.
Non, dëgg la, fale ko mu gis.
Waaw, booy jàngat, bu fekkee sa xol dafa fees, dafa am yoo xam ne sax léeg-léeg, donc pour nga jàngat ko du yomb.
Day jafe.
Waaye bu dee ci cadre révolution la, révolution du tëb sotti.
Mukk ci àddina te
Wax naa ko, waxati ko.
Effectivement.
Waaw, keroog kilifa gi nee na révolution bi mu ngi nekk en marche. Ci discours Sonko. Maanaam révolution bi mu ngi dox. Révolution nag dafa bëri ay benke ñenke.
Dëgg la.
Waaw Assane, dafa bëri maanaam yoon la woo xam ne dafa bëri ay pakk, bëri ay pax, bëri ay taataa, bëri ay poto poto.
Wallaahi.
Yoon wu bëri ay bukki la. Yoon wu bëri la ay till.
Ay jaan.
Doon yoon wu bëri ay jaan la. Yoon wu bëri ay gaynde la ak i segg.
Waaw.
Loolu mooy yoonu révolution. Ku la ko yombalal da lay nax. Mostu yomb, mostu yomb. Loolu nag moom laay wax toujours, Pastef, théorie bi ñu waroon théoriser révolution bi amuñu jotam. Te ba léegi théoriser wuñ ko. La révolution française 1789 ak bi nga xamee ne le résultat di am ay dizaines des années la.
Waaw, des
Jaar na ci ay étapes.
Wallaahi.
Dem nañ ba jàpp ne révolution bi yàqu na.
Dëgg la.
Mu xëy teguwaat ci yoon.
Africain xamul loolu.
Waaw, dem nañ ba nga xam ne ab dictature moo capté affaire bi. Bañ jàpp ne kii na, mais fekk affaire bi mu ngi ruugi day dañu fi.
Waaw, dëgg la.
Donc tey Imam Assane, lu yëf yi métti métti, am nañu yaakaar. Mooy révolution bi mu ngi fi. Réeroo am na, mais révolution bi am na.
Effectivement.
Tey it révolution moom, feeg yaa ngi gis leader bi, kilifa gi, tegu ci yoon bi, principe yi mu jaayoon génnu ci, na sa xel dal.
Effectivement.
Te ba léegi loolu amagul. Ki nga xam ne mooy guide de la révolution, muy Seydina Ousmane, waxi démbam mooy waxi tayam. Fa mu tegoon tànkam fa la teg tànkam ba léegi. Donc Bachir ci boppam, président bi, bu ñu waxtaanee ak moom ba mu delloo si xelam, parce que lu la waay mën a wax ci àddina, révolution mënoo cee jël nguur ba pare dem jël ñi doon xeex révolution bi nga ànd ak ñoom.
Justement, parce que segg yooyu ngay wax noonu.
Waaw.
Munoo ñi lay matt fa ba noppi nga bëgg di ànd ak.
Loolu tey jafe-jafe boobu la ñu am.
Bu rëy rëy sax.
Xam nga tey man, wax dëgg Yàlla, soxna si Touré Mimi, man ay mbiram damay wax toujours ne Daanaka moom ci ay xeexaak di dégg nga mbëkkante ci yooyu la ko lañ koy soxlaa. Boo xoolee Macky Sall it, loolu la ko defoon tête de liste.
Dëgg la.
Ba ñu jël kii ba léegi tey bu xëyee ñu ne Bassirou Diomaye fal na kooku, amul menn xel muy dal. Waa xel yëpp dañuy ñaaw. Dañuy jàpp ci defante la jëm. Dañuy jàpp ne ci jiital ko ci ay élection ci lañ jëm. Te it élection yi yooyu, wax dëgg Yàlla, jàpp ma ne jar na ko, jar na ko. Dara dara jaru ko fi.
Vraiment.
Yow waroo def tactique yu Macky Sall. Waaw, te tey doo comprendre.
Xoolal kàmb gi mu dugg.
Macky Sall, Imam Assane, ka ay élection Mimi la jël teg ko. Yow nga jël sa coalition, jël Mimi teg ko. Li ngay def lan la? Da ngaa nekk ci tànk Macky.
Ah, yéeme na te bu
Mais doo comprendre.
Ah oui.
Su fekkee ni Sonko la yéene.
Waaw. Waaw, te it wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ay kàddum dañ ko war di ko fàttali: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yaa ne ko na xool chaise bi, bu mu ko cat bëtu, dama ko yéene. Dama xeex 10 at pour mu toog fi, ba léegi damay continuer pour mu toog.
Pour mu toog fi.
Man soxoruma, dama ko yéene. Loolu wax ju wax gën.